Waaw. Bi ma jàngee itam, waxtu tukkee ba ñëw fa may nekk, daaw ma tàggoog moom. Daana ma jëlal sax néeg bu sës ci néegam ci hôtel ba, ne ma yow mën ngaa nekk ak man fii. Waaw, tàqale ko maag moom ba ci dee sax maa nga ànd ak moom. Ndax maa ngi fàttaliku ba may mujj tàggoog moom ca Paris, muy ñib si Sénégal, man may dellu Angleterre, mu di ma ñaanal ñaan nga gudd ak man, ba ma wax ci sama xel ne xanaa lii de mooy tàggoo bi, man dootuma gis baay, ndax mi ngi feebar ba pare di ma ñaanal ñaan gu guddee ni gu ma mësta ñaanal. Mu ñaanal ma ba ma génn, mel ni Yàlla daf koo xamal li ma wax ci sama xel. Mu ne Kabir, owal ma Assane. Ma ñëw, mu ne ma tàllalal sa loxo, ma defal ma bindal la ci loo xam ne du ma dee mukk lu may teew nga. Waaw, keroog la ma ko wax ca Paris, te ba muy dee itam maa ngi taxaw comme na ma ko waxee woon rek njëkk at ci jotaay boobu.
Lan nga foog ne moo taxoon mu bëgg nga taxoo moom, ndax li ngay sët la wala lan?
Xam naa looloon ci ak itam lu mu waxoon benn waay, ndax dafa am tàgge bu fi mas a ñëw ci njuumte, ku tuddoon Assane comme man, ñu nekkoon Xaayra, oto fer ko mu gaañu. Ba tàgge ba ñëwee ñu ne Assane Cissé man la, mu jooy ca jooy yu metti, ba mujj kooko laaj ko ne ko bàyyi man de musuma laa gis nga mettitloo nit ku dee comme ni nga mettitloo kii, lan la? Mu ne ko Assane dama ko ñëweeti rek. Waaw, ak itam xam naa luñ ko waxoon ci man, ndax suma yaay tëbutoon tëb rek am doom, garanti loon na suma baay ak suma yaay ne xale bi su juddoo dana dund, maag sëriñ Aliou yëpp danañ dee wëcc ko fi. Kon suy dund ñu wax ko loolu dana ko jaaxal, loolu la.
Ndax cofeel gi mu amoon ci yow, ndax gun toll yow amoon nga ko ci moom?
Mënta ñàkk, ndax baay moom su la jubluwul sax yow danga ko bëgg, danga ko bëgg ci jëflanteem ak yow, danga ko bëgg ci gisam, danga ko bëgg ci xam-xamam, ci taaram, ci diineem. Boor boo aw ak moom rek danga ko ci bëgg, di lay jubluwu la sax. Ndax ñun xale yi suñ fi ñëwaan vacances du lekk mukk bàyyi ñu, waxtu muy lekk danañu oo. Du tukki bàyyi ñu, suy tukki mi ngi ànd ak ñun, suy dem ci jumaa ja mi ngi ànd ak ñun, su amee lu ñu war a jàng danañu ci boole ñu jàng. Ko ku nekk moom danga ko bëgg, te moom soxlawul ci yow dara, moom lépp moom daf laa bëgg a jëriñ rek. Te nit ki ku ko jëriñ la bëgg. Waaye soo dooyee xale, soo ñëwee may la xaalis ba nga xamee soo génnee doo xam noo koy def. Soo gënee màgg mu di la awale ci yoon woo xam ne da nga mën a jëriñu yow ci sa bopp, jëriñ société bi nga dëkk, jëriñ xataa soo génnee sax koo tasee sax mën koo jëriñ. Ko ku nekk moom danga ko bëgg.
Sa maam Haji Ibrahim, ci diggante sët ak maam, ndax daan nga waxtaan ak moom ci wàlli maam yaa wala miin ko lool ci diggante sët ak maam?
Waaw, moom daana ko def, ndax sama ñëwaan vacances daana wax jigéen ñi ci kër gi, man joxeetuma dépasse tey, seen jëkkër ñëw na, dem leen. Ñu naan ko kii ñu koy suñ jëkkër ji amul njëriñ. Waaw, suñ daa lekk itam daana ko wax. Am na portele bu ma àndoon ak moom, ma gëmm ca portele ba, am ku koy wax ci waa kër gi, Zeynabou Thiam ne ko man de bi portele dañ koy sànni, mu ne ko man portele bu Assane nekk duma ko sànni. Ba am na benn yoon ñu ànd tukki dem Nigeria, mu ne mbub mu gudd muñ ma jox addiya man maa moom, bu gàtt Asana moom.
Waa Nigeria, xam nga ku gudd sax bu mu gàtt ngay ñawlu. Mbubb yëpp ñëw, bu ñëw ak em ci man, mun a jox leen asak. Mu jigi mu ne ma génneel génneel asak, jox ma sa kaamil bi, génne ko asaka. Ma ne ko xanaa ci mbubb yi laay génne asaka. Mu ne ma déedéet, man kaamil bi ma gënal.
Alaaji Asan,